Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalalaat ci sunu vidéo bu bees bi ñuy def tey. Nag dañuy wax ci ki nga xamante ne ni mooy Baye Ibrahima Thioune Samba Nar. Ci moom la ñuy wax, mi nga xamante ne moo doon taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu noonu làkkoon ngërëmam. Ci moom la ñuy wax. Baye Ibrahima Thioune Samba Nar mi ngi gane jamono ci atum 1884 ci dëkk bi ñuy wax Ségal. Ségal nag mi ngi nekk Medina Thioune, wetu Mboro. Baye Ibrahima Thioune Samba Nar, waajuram bu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Fatkan. Moom nag ay waajuram maanaam lu ci ëpp ay tiijaan lañu woon. Loolu ñoom xamee nañ ko ci ay mbokkam nga xamante ne nii ay tiijaan lañu woon. Baye Ibrahima Thioune nag Samba Nar doonoon na ku yéeme ci wàllum xam-xam, ci baatin. Dañuy wax sax ci baatin ndax ku doyoon waar la, koo xamante ne nii da daan def ay mbir yu doy waar. Ci ni nañ ci ñëw ci digganteem ak taalibe yi, digganteem ak maanaam mala yi, ak ci lu mu mënti doon daal. Maanaam ku yéeme woon la, koo xamante ne ni ñëpp xam nañ ne ku doyoon waar la ci baatin. Baye Ibrahima Thioune Samba Nar mi ngi nekkoon taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax nañ ne laata muy dem di gisi sangam bu tedd boobu noonu di Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, moom demoon na ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Issa Diène. Wax nañ ne ci bi muy am 11 at ci la daje ki nga xamante ne mooy sangam bu tedd boobu di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ci la dajeek moom ci atum 1899. Baye Ibrahima Thioune Samba Nar nag nekkul woon koo xamante ne dafa am fenn foo xamante ne ni jàng na fa wala jàngee na fa xam-xam wala jàngee na fa téere bii nii ñuy wax alquranul karim. Amul kenn ku mën a taxaw ne la Baye Ibrahima Thioune Samba Nar maa ko jàngal wala fii la jàngee. Kenn xamul kan moo ko jàngal. Baye Ibrahima Thioune Samba Nar wax nañ ne jëlee nañ sax ci kilifa bu tedd mu ne benn bés la Sëñ Tuubaa teg loxoom ci boppam bu tedd boobu. Nee na keroog la jàkkaarloog lawxul maxfuus, keroog la xam lépp loo xamante ne nii ab lu ñuy jàng la wala loo xamante ne duñ ko jàng. Keroog la jàkkaarloog lépp ba nga xamante ne dem nañ ba kër Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekkoon Thiès, bi nga xamante ne nii fa la féete woon, lépp loo xamante ne moo waroon ci njaboot ji, ci wàllum jullee néew, tudd doom, ci wàllum maanaam lépp loo xamante ne nii rek moo taxaw woon njaboot ji foofu. Ci loolu dem nañ sax ba wax ne ni mu daan jullee néew moom kese ci moom lañ ko gisoon te gisaatuñu ko ci keneen. Maanaam bu tëralee néew bi, mbooloo mi ñëpp taxaw. Maanaam ci Baye Ibrahima Thioune Samba Nar lañ mës a déggee muy wax ak néew naan ko bu la malaaka bi laajee lii tontul lii, bu la malaaka bi laajee lii tontul lii. Loolu jëlee nañ ko ci Serigne Saliou Thioune mi nga xamante ne mooy sëtam, te nee na baayam moo ko nettali. Loolu lu wér la. Moom nag wax nañ ne bi mu amee 25 ans ci la am ngërëmal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Kon lii kat ab extrait la ci vidéo bi nga xamante ne ni chaîne bii nii di SRTV ñoo ko def. Bu leen bëggee seetaan vidéo ba mu jeex, dem leen ci description bi ngeen bës lien boobu noonu mu yóbbu leen ci vidéo bi ngeen mën ko seetaan ba mu jeex. Am na sax ay kilifa yoo xamante ne yu mu nekkaloon tamit ci guerre bi, wax nañ ne buñ tëddaan guddi, Ibrahima Thioune Samba Nar dañ daan dégg kàddu yu mu doon waxante ki nga xamante ne nii mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Donc loolu moo doon Ibrahima Thioune Samba Nar. Ñi ngi leen di gërëm, di leen ziar, di leen jox dig daje beneen, maanaam mag yi àndoon ak sëriñ bi ak ñi daan liggéeyal sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.